Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Jamono yi de ci dernier jour yi ak week-end bi ak début de semaine bi moo lëmbee toile bi, mooy Ousmane Sonko mi nga xamante ni laataa ñu fi doon jógee keroog mu ñu ngi doon wax ni dafay reprendre grève de la faim. Alors loolu itam jural ko ay jàngoro ba ñuy wax ni dafa def malaise. Alors yaa ngi doon wax ni boo sañoon daanaka grève de la faim bi du ci dugg. Alors tey bi nga yëgee ni malaise am na ci yu demee noonu, noo ko jàngatee, yaay booy?
Waa Chérif, ni ma koy jàngatee, kon bépp doomu aadama bu joboot bu jur doom, donte nag Ousmane Sonko sunu frère la, te am nañ ci moom yaakaar, am pas-pas bi ñu fas saa su ne dañ ko ciy fasaale. Di ko ñaanal saa su ne Yàlla may ko wér. Tant que y a vie, y a de l'espoir.
Effectivement.
Tant que mu ngi am dund rek, mën nañ am yaakaar ci moom ci lu ne, ci lépp loo xam ne bëgg na ko, Yàlla dina ko defal ci kàttanu Yàlla. Mais bu ñu demee ba dégg malaise, parce que risque grève de la faim am na lu ne. Parce que fi nga toog lekkoo naanoo, wala ngay lekk rek te doo naan, dafay fekk ne day indi ñàkk wér gu yaram. Parce que toogoon nañ ba sëñ Muntaxa taxaw dugal ci loxoom, dugal ci léppam ci kàttanu Yàlla, ñu wax ci kilifa yi, wax ci ñu bàyyi. Waaye dafa mel ni moom it bu bàyyee, ñi war a bàyyi du ñu bàyyi. Parce que Sénégal ñun ñëpp a ko bokk. Mais waruñu jël kenn rek ciblé ko, topp ko à tout prix, bëgg ko éliminer. Loolu nekkul loo xam ne ci droit la nekk, parce que bu ñu demee ba juge bi notifié ne nañu ko delloo tey li nga xam ne mooy àqam ak yelleef, waroon nañu mën am farata delloo ko àqam ak yelleefam, parce que lu mu moom la. Moo ko moom. Droit droit la war doon. Mais bu ñu demee nag ba droit taxaw, leneen li ci ginnaaw dëgg feeñ fa, war nañoo seetaat ban Sénégal lañ nekk. Lii mu nekk nii du sago.
Appelant inconnu.
Li mu nekk nii du sago, parce que ku ci nekk rek am nga bëgg-bëgg nekk ci jàmm, di lekk ba suur, di naan ba màndi. Mais waruñu à tout moment bu ñu lalee rek ñu lalli. Dernier lal nag bi ñuy lal, bu boobaa Yàlla ci boppam dina ko lal ba mu tàll ñe rek te kenn du ko lalli. Président Ousmane Sonko ku war a am jàmm ci réew mi, du étranger, du leneen beneen nationalité boo xam ne bu dul sénégalais ci ndey ak baay. Ousmane Sonko jëlul beneen réew pour ñëw Sénégal ne day présenté wu. Kon tey ak yelleef bi mu war a mooy ñu bàyyi ko mu doon un candidat libre, nit ku libre koo xam ne day free, nekk ci dëkkam, sentir boppam kon ñëpp. Mais président Ousmane Sonko ba mu nekkee moom ba tey dugg ci domaine politique, te ñoom ñoo ko ngemb, ñoo ko fal, parce que ki nga dem ba dàq ko ne da ngay xeex ak moom, boo demee ba benn waxtu Yàlla romb la yëkkati ko, kon loolu sa coobaree nga ca. Xëy na boo xamoon ne xëy na mu ngi mel ni Firawuna ak Moussa, bu la leeroon ne kii ngay jàmbatal nii wala kii nga nar a faagaagal dafa nar a yéeg ci sa kaw, mooy doon ki lay daaneel, da nga ko doon bàyyi mu dox ci jàmm. Mais liñ naan doole doxul jàmm, dëgg la, doole Yàlla moo ëpp doole ñëpp, ba tax na Yàlla doole na président Ousmane Sonko ba tey àdduna bi yëpp, ñëpp moom la ñuy nooyee, ñëpp moom la ñuy xalaat, bu ñu xëyee moom la ñuy tudd suba ba ngoon. Kon loolu may mayu Yàlla la, nañu jàpp ci Yàlla, ñu bàyyi président Ousmane Sonko mu nekk ci jàmm, présenté wu candidature am comme ni nga ko bëggee. Sénégalais moom la ñu bëgg tey, parce que ñàkk tey ñu jox parrainage président Ousmane Sonko tax na tey Chérif ba bépp seen opposition boo xam ne yaa ngi taxaw, muy Malick Gakou, muy keneen keneen, foo tourné tey force de l'ordre ñu la teree dox sa soxla, tere la dem li nga xam ne mooy nga def sa campagne, te loolu du dëgg, du yoon. Lii du droit, lii du état de droit. Te droit li mu wax, wax nañ ko ba pare, képp koo xam ne citoyen nga sénégalais, war ngaa dem poser sa candidature, amoo lenn loo xam ne lu la gàllankoor, yoon gàllankoor la, kon am nañ droit bàyyi la nga dem defi sa campagne. Mais tey ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo taxaw di gàllankoor président Ousmane Sonko wala ñuy gàllankoor Képp koo xam da ngaa nekk ci opposition bu war a dem tey, ñoom ci seen bopp gàllankoor na ñëpp. Kon neewoon naa leen ci benn kàddu. Lan laa la waxoon? Am na kàddu yu ma la dénkoon ne la bu Ousmane Sonko amul jàmm, kenn du am jàmm.
Waaw.
Tey mennum Amadou Ba moo fiy dem, moo fiy campagne, moo fiy dox soxlaam ak ñi nga xam ne tey APR lañ.
Tout à fait.
Mais képp koo xam ne nekk nga ci opposition am, nangu woo taxaw ngir président Ousmane Sonko ñu delloo ko ak xam ak yelleef, yow doo dox ci jàmm.
Kon da nga jàpp ne grève de la faim dañ ko ci poussé.
Ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci pouvoir bi, ñoom ci seen bopp ñu tere Ousmane Sonko, parce que ñoom seen bopp waroon nañu mën a taxaw à ce que ku ci nekk am sa liberté dem li nga dox li nga bëgg a dox. Mais tant que moom liberté boobu am ko, ñoom sax amuñu jàmm, parce que foo dem ñu sonkoriser la. Parce que da nga ñëw pour wax lan mooy sa projet, da nga ñëw pour wax lan la. Parce que sénégalais au fait ñoo maar ci ay wax yoo xamante ni chaque jour moom la ñuy répété: su ma faloo dinaa leen defal li, dinaa leen defal laa. Soxla sénégalais yi ñoo soxlawu ku leen defal dara. Sénégalais yi dañu bëgg ñu liggéey Sénégal, mais su ma faloo dinaa leen defal lii, dinaa leen defal laa. Sénégal moo sonn ci politique boobu. Yaa ngi dégg? Parce que lépp lu ñuy def mooy projet yu tax Sénégal avancé. Mais sénégalais ñoo amul lenn loo xam ne nit mën leen koo defal ba mu mën leen jëriñ dara. Li leen di jëriñ mooy li nit mën a def Sénégal ba ñëpp mën cee jëriñu. Parce que fii képp ku fi nekk, nekkal fi sa bopp, sa bopp nga fi nekkal. Kon tax na ba sénégalais tey ñu ngi souffrir, ñiy dund jàmm ñi ngi koy dund, ñi nga xamante ni tey dañ ne woon ay vrai patriote lañ, ay sénégalais lañ, tey masque yu bari wàcc nañ. Parce que ñun bu ñu demee tey, même bu dul Ousmane Sonko, bu ñu gisoon koo xam ne ci opposition bi la bokk, am nañ droit jàppale ko pour mu jóg, parce que opposition mooy tax tey président Ousmane Sonko am doole. Ak n'importe quel parti waroon nañ mën a laxasoo ay goj doon benn, dooleel ko, bàyyi ci li ñu nekkee. Mais ñàkk ànd ak moom ak tam ku nekk bersa daara moo waral tey ñoom ñëpp ñu ngi leen di néewal doole, tax ku fi génn ñu ne la duggal ci biir, rentre dedans.
Alors soxna Faba ñu ngi koy nuyu, mu ngi naan ñu xolam moo neexul, yónnee na ma message ne xol bi moo neexul ndax lii xew, xam naa ni bu mënee dugg rek ñu nuyu ko ndax mu mën waaw.
Waaw, soxna Fama moom soxla nañ kàddoom, soxla nañ duggam, parce que am na ci yoo xam ne réew mi dafa dem ba kenn xamatul ci ban réew lañ nekk, parce que réewum jaay doole la. Réew moo xam ne dañu taxaw fii, ku génn ñu ne la duggaatal ci biir. Dafa mel ne nag réew mi tey moment bii parti au pouvoir ñoo fi taxaw, ñoo fi war a dem, ñoo war a wax, ñoo war a campagne. Mooy la ma la waxoon, dañoo war a dem ba élection ñu taxaw ne kii moom laa leen imposer. Parce que au fait nañ ne bu leen campagne, parce que au fait loolu moo fi nekk, bu leen campagne, mais kii ma fi indi moom laa fiy teg, moom lay taaj ci siis bi. Affaire bi affaire de doonante la, nekkatul kaay leen dem campagne. Te bu ñu seetaane ba campagne bi ñëw, loolu moo fi nar a am, mooy yéen ñëpp jàll leen ca Caaka Njaay ngeen dem toog, kii may fal, kii ma bëgg a teg moom laa fi teg par force, kenn du ci mën dara, te ku fi génn ñu duma la.
Mais est-ce que grève de la faim bi solution la itam ba jàngoro itam di ci juddu?
Dadi dafa am kàddu ñu fasante woon ba sëñ Muntaxa wax ci. Kon bu demee ba kilifa wax, am nañ droit tey bu kilifa gi waxee ñu war a jël baatam teg ko muy baatu kaw, parce que sëñ Muntaxa heure bu xeex ñëwoon fii, heure bu problème amoon tey bi ñu fi attaqué woon 2021, coow li ñëw, dafa ñëw dox ci jàmm, coow li fay. Mais ay bakkan tuuru na ci. Ñu ngi seetaan loo xam ne tam buñ ko bàyyee mu am fi yoon, billaahi musiba dina am Sénégal. Te lii bu dakkulee ba élection yi ñëw, di ngeen gisaan lu raw li amoon ci weer yi passé.
Waaw, loolu waxoon nga ni xeex moom c'est inévitable, mën nañu ko xaar.
Léegi nag lii gis nga lii xeeñ ñii xam nañ lan la, dañ koo bañ a tudd, bañ koo wax, waaye ala kulli xaal falaa budde dinañ ci yegg bu lii dakkul. Parce que bu lii dakkul, bu leen génn, bu leen wax, bu leen campagne, man rek maay campagne, kii laa bëgg mu toog fi, mooy man maa fi nekkoon waaye maa fi continuer toog. Naa leen nee naa la question de troisième mandat ba tey mooy posé wu, mooy maa fi nekk te ki ma neex moo fiy toog.
Alors loolu itam yaay booy defe naa ni yàgg nga ko wax, nee woon nga ni troisième mandat bi dafa waaw boobu effectivement ne nga gisoo ni waa.
Yàgg na boobu proposé wuñ sax Amadou Ba, nee naa leen ba tey loolu moo fi nekk. Parce que man Chérif nee naa la ci baatin li ma la dara du ko dindi, te loolu moo nekk di nekk nii di feeñ. Parce que nee woon naa la man sama bopp li ma gis mooy amul benn changement. Man mu jóg nag ne la toogal sama siis bi yaa fiy toog, mooy maa fi nekk ba tey, parce que man ak yow ñoo bokk xalaat, ñoo bokk bëgg-bëgg, ñoo bokk gis-gis. Te buñ fi jógee nag ba li fi nekkoon toogaat fi, mooy li ñu dundoon nañ dund lu ko gën a pire.
D'accord, mais tey est-ce que mën nañu xaar itam comme élection yaa ngi ñëw ba tey ñu ngi jiixi jaaxa, yóbbu ñu dossier Ousmane Sonko ci li nga xamante ni mooy direction générale des élections, bu ñu demee mënuñu am fiche parrainage, est-ce que kon mën nañu xaar itam mu bokk ci élection yi?
Loolu lu ñuy xaar la ba ëllëg ba gannaaw ëllëg, sinon du ñu am benn élection boo xam ne bu transparente bu sénégalais yi xaar. Parce que sénégalais au fait ñoo warul nangu tey Man Chérif maa ànd ak yow, ñu dem ba ci yoon bi, ñu ne man duma jàll, yow da ngay jàll. Parce que yow la may teree jàll, bu ëllëgee boo jàllee ba ci kanam, yow tam sa barrage nga fa taxaw, doo dem. Moo tax nee nañ mbooloo mooy doole. Nit koo mënta ànd rek, téyante leen loxo, jàppante ba dëgër, parce que loxo yu bëri moom moo gën benn loxo, ndax lu loxo yu bëri jàpp dana jàpp rëcc ba dana jafe. Waaye bu benn loxo jàpp, foqati ko dina yomb.
Mais tekk tekkaaral bi nga xamante ni opposition bi tam def nañ ko, jàppoo ni benn silence la boo xamante ni tam mën nañ ne est-ce que ànduñ ci tamit ci liy xew?
Liñ naan silence bi nga xam ne moom mooy bombe à retardement boo xam ne ñu ngi koy dégg muy ñëw pour exploser. Muy ñu ngi bay bayal di bay bayal, ñoom seen bopp mënatuñoo avancer, parce que président Ousmane Sonko, ñu ci gën bëri dañ ko bàyyi ak boppam, bàyyi ko ak boppam. Foog nañu bu ñu demee élection tey, déggatoo fi Barthélemy, déggatoo fi Khalifa Sall, mënatuñoo dem bouger benn yotata, mun benn yota, mënuñoo bouger un mètre, parce que dañu foogoon ne bu ñu àndatulee président Ousmane Sonko wala bu ñu ñëwee tey taxaw woon ko ginnaaw, ñoom seen bopp dinañ am lu ñu bëgg te mënuñu koo am.
Loolu mooy bu amul jàmm kenn du am jàmm.
Amoo ñoom ñii Amul kenn ku fi ñemee génn, maa la ko wax, ba boo fi génnee gis li ngay gis. Te gis nga tey, Déggoo ma ne di nga gis tey nit ñi ni ñu amee tey seen taxawaay, ni ñu amee seen volonté taxaw di xaar kenn génn ba ñu waxanteeg yow lu baax, parce que xale yi seeni xeetu baax baax yu baax la ñor, te ku génn nañ la woon ne Ousmane Sonko la ñu bëgg.
Waaw, parce que parrainage yi kenn génnul pour dem wuti parrainage.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.